Aca final raw gadu ba, arbitre sifflé na. 4 mai 2024, groupe Zamzam Gandiaye ñoo fi woote ndeysaan final raw gadu ba. Benn nag lañ leen ci tegal ak xaalis diggante Cœur de Lion bu Jat Muri, Aliou Petit Avion Nguy. Waaw, ndeysaan, Cœur de Lion moo ñëwoon ginnaaw, Aliou Petit Avion moom lañ jàkkaar lool. Final raw gadu la, ñu compétir ko ndeysaan ci 3 jours. Ñoo ngi ci cappaandaw la final raw gadu. Aliou Petit Avion, le police lutteur, contre Cœur de Lion de Jat Muri. Ndeysaan, di bëggee homme de tenue yëpp ndeysaan. Waaw, Omar Faye bu Nguy ñaawul, fàttewu ma la, maa ngi lay nuyu di la ziar. Waaye dem ba Jat Muri ndeysaan, di bëggee sama grand yi ne foofu, ñoom Modou Ngom, ñoom Dib Kor Ndiaye. Waaye l'an 2000 bu Jat Muri ndeysaan, ñoo ngi lay nuyu. Rakk Ndiaye bëri final bi. Aliou Petit Avion, Cœur de Lion. Waaw, Aliou signalé na de, pare que dafa tax quoi. Waaw, dafa tax la wax. Aliou signalé na. Aca arbitre sifflé waat na final ba. Aliou Petit Avion moom moo signalé woon, nee na adversaire am dafa tax. Waaw, wala dafa niin. Mu signalé, arbitre yi xool ko. Cœur de Lion, Petit Avion. Final bu neex ngeen di gis, ay bërekat lañu ñoom ñaar. Aliou fàqat na ko, Aliou Petit Avion wër na ko ndombo. Booy ba dëj na. La ilaha illallah, bëre jine. Petit Avion, Cœur de Lion, nee naa leen final bu neex ngay am ndeysaan. Waaw, ay ndaanaan lañu de. Petit Avion daan na ko ndeysaan. Aliou Petit Avion daan na Cœur de Lion. Nee naa leen c'est un technicien, un pur technicien. Waaw, le policier lutteur jël na raw gadu yi. Aliou Petit Avion jël na raw gadu yi, raw gadu Zamzam Gandiaye, 4 mai 2024. Waaw, Aliou Petit Avion vainqueur raw.